Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci nosa gi di mimiyat al-allaama Xaafid ibni Ahmad al-Hakami rahimahullahu taala fi al-wasaaya wal aadaab al-ilmiya. Wa qad tawaqafa bina al-hadiith inda al-bayti al-mi'a. Qaala rahimahullahu taala: huwa al-munazzalu nuuran bayyinan wa hudaa wa huwa ash-shifaa'u limaa fi al-qalbi min saqami. Hada sharahna hadha al-bayt. Thumma qaala rahimahullah: lakinnahu li ulil iimaani idh amilu bimaa ataa fiihi min ilmin wa min hikami. Amma ala man tawalla anhu fahuwa amaa likawnihi an hudaahu al-mustaniiri ami. Amma ala man tawalla anhu fahuwa amaa likawnihi an hudaahu al-mustaniiri ami. Faman yuqimhu yakun yawma al-macaadi lahu xayra al-imaami ila al-firdawsi wan-na'ami, xayra al-imaami ila al-firdawsi wan-ni'ami, kama yasuuqu ulul i'raadi anhu ila daari al-maqaami'i wal-ankaali wal-alami. Wa qad ataa an-nassu fi at-tuulayni annahumaa dhillaa litaalihimaa fi mawqifi al-ghumami, wa annahu fi gadin ya'ti li saahibihi mubashiran wa hajiijan anhu idh yaqumi. Wal-mulka wal-xulda yu'tiihi wa yulbisuhu taaja al-waqaari al-ilaahu al-haqqu dhul karami. Yuqaalu iqra' wa rattil warqa fi ghurafi al-jannaati kay tantahi lil-manzili an-na'ami. Wa hullataani min al-firdawsi qad kusiyat liwaalidayhi laha al-akwaanu lam taqumi. Qaala bimaadhaa kusiinaahaa faqiila bimaa aqra'tum ibnakumaa fashkur lidhi nni'ami. Kafaa wa hasbuka bilqur'aani mu'jizatan daamat ladaynaa dawaaman ghayra munsarimi. Wa lam ya'tarih qattu tabdiilun wala ghiyarun wa jalla fi kathrati tardaadi an saqami. Wa jalla fi kathrati tardaadi an sa'ami. Muhayminan arabiyyan ghayra dhi iwajin musaddiqan jaa fi tanzili fi lqidami. Fihi tafaasilu lil ahkaami ma'a naba'in amma saya'ti wa an maadin min al umami. Ila aaxiri qawlihi rahimahullah. Qaala fi haadha albayt alwaaxid ba'da almi'a: lakinnahu li ulil iimaani id camilu bima ataa fiihi min cilmin wa min xikami. Wa haadha albayt mutacalliqun bima sabaqa, bimacnaa mataa yakunu haadha alqur'aanu shifaa'an? Mataa yakunu shifaa'an? Yaqulu yakunu shifaa'an li ulil iimaan idaa camilu bima ataa fiihi, yakunu shifaa'an lissuduur min cilmin wa min xikami. Qaala Allahu azza wa jal: wa nunazzilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'miniin wa laa yaziidu alzaalimiina illaa xasaara. Wa qaala jalla wa ala: qul huwa lilladiina aamanuu hudan wa shifaa. Idan hada dalilu annaazim fi taqyiidi lilqur'aan mata yakunu shifaan. Bayt bi dafa jokkaloo ak bi ko jiitu. Ba léegi mi ngi melal alqur'aan ji ay melokaanam yu mag. Téere Borom bi tabaraka wa taala waxoon na ne ak paj la moom alqur'aan. Waaye kañ lay nekk ak paj? Nee na li ulil iman, ñeel way gëm yi, ñeel way gëm yi. Lakinnahu li ulil imaani, kañ? Id amilu, buñ ko jëfee. Ndax waxoon nañ alquran dafa ñëw di faj feebari xol yi.
Feebari kéefër, lëndëm lëndëmi weddi Yàlla, bokkaale, feebari bàkkaar, yooyu yëpp alquran da koy faj. Waaye kañ la koy faj? Ndéem jaam bi gëm na ko waaye di ko jëfee. Loo tax mu ne li ulil imaani id amilu bima ata fihi, ndéem jëfee nañ li nga xam ne ñëw na ci alquran min ilmin, moo xam la mu làmboo la ci xam-xam, wa min xikami, ak mbooleem la alquran làmboo ci ay xereñteef. Borom bi tabaraka wa taala wax na ni wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy wàcce ci alquran ji loo xam ne ak paj la waaye ak yërmande la, waaye yamul foofu, dane lil muminin, ñeel way gëm yi. Wala yazidu zalimina illa xasaara, waaye way tooñi ñoom alquran ji du leen dolli lu dul ak perte. Borom bi waxaat ne qul huwa lilladina amanu hudan wa shifa, neel alquran ji day ak paj la waaye ñeel way gëm yi, ak paj la ak njub la waaye ñeel way gëm yi. Kon adilla yooyu, tegtal yooyu moo tax boroom téere bi wax lii mu wax. Gannaaw gi mu ne amma ala man tawalla anhu fa huwa ama li kawnihi an hudaahu almustaniiri ami. Amma ala man tawalla anhu fa huwa ama yushiru ila qawlihi ta'ala walladina la yu'minuuna fi aadaanihim waqrun wa huwa alayhim ama. Laaya jooju lay junj foofu. Mu ne amma ki nga xam ne tawalla dafa wan ginnaaw, daal di déddu alquran ji, alquran ji moom dafay gumba, ak gumba lay nekk ci moom, dafa gumba ci alquran ji. Borom bi tabaraka wa taala wax ne walladina laa yuminuuna bihi, ña nga xam ne ñoom gëmuñu alquran ji, fi aadaanihim waqrun, seen nopp ya dafa sakk ba duñ dégg, wa huwa alayhim ama, alquran ji dañ saa gumba ba duñu gis njub gi leen di alquran di woo. Li kawnihi an hudaahu almustaniiri ami, ay huwa ama an alxaq albayin alwaadix, falam yubsir ma fi alquran min xaqin wa hudaa. Moo taxit ëllëg yowm alqiyaama dafay dekki borom bi tabaraka wa taala gumbaloo ko, bu dekkee du gis. Dee mu naan borom bi tabaraka wa taala lima xashartani ama qad kuntu basira, lan moo tax nga dekkil ma ma gumba, te àddina dama daan gis. Borom bi tabaraka wa taala naan ko kadalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadalika alyawma tunsa. Sunu laayaat yi noona la la dikkee woon ca àddina, maanaam àddina alquran ji dikkaloon na la, nga gumba woon sa, fàtte woon ko, bàyyi ko, kon noona lañ lay bàyyee fii yawm alqiyaama. Faman yuqimhu yakun yawma almacaadi lahu xayra alimaami ila alfirdawsi wannicami, ay man yuqimu alqur'ana cilman wa camalan. Qulna bi anna alquran la yakfi fihi mujarrad altilaawa walqiraa, lakin al-insaana yuqimu xuruufahu wa xuduudahu, faman yuqimuhu yarfacuhu allahu subhanahu wa taala bilquran wa yakunu lahu yawma almacaad imaaman wa qaa'idan, imaaman wa qaa'idan ila jannaati nnaciim. Hada maana qawlihi faman yuqimhu yakun, ay hada alquran yawma almacaad ay yawma alqiyaama lahu, ay li hada alladi aqaamahu xayra alimaam, ay xayra qaa'idin ila alfirdaws, ila jannaati alfirdaws wanni'am.
Mu ne ku ko taxawal nag alquran ji, ku ko taxawal fii ci àddina, taxawal ji waxoon nañ ne mooy ni ngay taxawalee araf yi ci di ko jàng niñ ko war a jàngee, waaye it nga taxawee ko ci ak jëf, di jëfee alquran ji. Loola de ki ko def ci àddina, alquran ji dina ko nekkal ëllëg yowmal qiyaama xayral imaam, maanaam njiit lu gën ci njiit yi, di ko jiite, di ko yóbbu, di ko wommat ilal firdawsi wan niami, di ko yóbbu aljanay firdaws ak di ko yóbbu ci xéewali borom bi tabaraka wa taala. Kama yasuuqu ulil i'raadi anhu ila daari almaqaamici wal ankaali wal alami, alaksu bilaks. Qaala allahu jalla wa ala: wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara hatta ida jaa'uha futixat abwaabuha wa qaala lahum xazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayaati rabbikum wa yundiruunakum liqaa'a yawmikum haadha. Al-aaya. Wa man azlamu mimman dukkira bi ayaati rabbihi thumma a'rada anha inna minal mujrimiina muntaqimuun. Idan alladi a'rada an al-Qur'aan fi dunya fa sawfa yusaaqu ila adaabillah wal iyaadu billah. Fa tas'aluhum al-malaa'ika alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna alaykum aayaati rabbikum qaalu balaa qad jaa'atnaa. Kama yasuuqu, comme ni nga xamee ne alquran ji dina wommat di yóbbu ulil i'raad, ña déddu woon alquran ji ci àddina, ñoom it da leen di wommat di yóbbu. Waaye fan la leen di yóbbu? Ila daaril maqaami'i wal ankaali wal alami, kërug mbugal, mbugal borom bi tabaraka wa taala, kërug ay metit muy sawara, waliyaadu billah. Borom bi tabaraka wa taala ne ëllëg yawmal qiyaama ña weddi woon dinañ leen wommat di yóbbu, ñu nekk ay mbooloo ñu leen di yóbbu jahannama, waliyaadu billah. Buñ demee ba foofa ñu tijji bunt yi dugal leen, malaaka ya nga xam ne ñoom la Yàlla dénk sawara ñuy xazana, alxazana, naan leen waaw yéen, xanaa ay yenente dikkalu leen woon di jàng ci yéen laay Yàlla yi? Ñu ne ahankay, laay yi kay dikkaloon nañu, ñun kay ñoo weddi woon. Wa jaa an Jaabirin radiyallahu anhu an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam: alqur'anu shaafi'un mushaffa' wa maaxilun wa musaddaq, man ja'alahu amaamahu qaadahu ila aljanna wa man ja'alahu xalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Rawaahu Ibn Hibbaan isnaadin jayyid. Ñu jëlee ci Jaabir radiyallahu taala anhuma, Jaabir ibn Abdillah, mu ne alquran ji ëllëg yawmal qiyaama day rammu ñu ko daan jàng fii gëmoon ko, ne képp koo xam ne nii fii ci àddina def ko sa njiit, maanaam nga nangoo wammatu ci ndigali alquran yi, alquran ji dina la wammat ba yóbbu la aljana. Waaye képp ku jël alquran ji sànni gannaawam, waliyaadu billah, toppul alquran, alquran dina ko wammat kadalika yóbbu sawara. Mu ne waqad ata nassu fi tuulayni annahuma dhilla li taalihima fi mawqifi alghumami. Dhilla musanna, al aslu fi lkalam dhillaani, lakin annuuna xudifat min ajli aldarura alsha'riya. Qaala waqad ata annassu fi tuulayni, ay jaa annassu min surati albaqara wa min Ali Imran.
Hada almuraadu bi الطولين، الطولين البقرة وآل عمران. جاء النص هناك أنهما أي هاتان السورتان تكونان ظلين لتاليهما في موقف الغمم، يعني يوم القيامة. والحديث عند مسلم عن النواس بن سمعان، وإن شئت قل سمعان، رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله الذين كانوا يعملون به، تقدمه سورة البقرة وآل عمران، وضرب لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أمثال ما نسيتهن بعد. قال: كأنهما غمامتان أو ظلتان سوداوان بينهما شرق، أي ضياء ونور، أو كأنهما حزقان من طير صواف. حزقان أي جماعتان، الحزق الجماعة، من طير صواف تحاجان عن صاحبهما. إذن من أجل هذا الحديث ذكر الناظم هذا البيت، أي أن البقرة وآل عمران يأتيان يوم القيامة ظلين لتاليهما. Mu ne waqad ata nassu, texte ñëw na bu wér ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi tuulayni, ci ñaari saar yu gudd yi, ñaari saar yi gën a gudd ci Alquran, ni suratul Baqara, suratul Al Imran. Ne ñaari saar yi zilla li taalihima, dinañ nekk ak ker di keral ñaka daan jàng fii ci àddina, fi mawqifil ghumami, ci taxawaay jàq boobu nga xam ne mooy yawmal qiyaama. Xadis baa nga ca Muslim, Nawaas nettali ko, Ibni Sim'aan radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ëllëg yawmal qiyaama dinañ indi Alquran ak ñaka daan jàng daan ko jëfee ci àddina. Suratul Baqara ak suratul Al Imran ñooy jiitu, ñoo koy jiite. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci ak niral goo xam ne musuma koo fàtte, te mu ne te mooy ñaari saar yi nee na ka annahuma ghamamataan. Ñaari saar yi di suratul Baqara ak suratul Imran dañu mel ni ñaari niir comme buy taw, niir yi nekk ci asamaan si. Aw dhullataani sawdaawaan, kadalika dhulla, yani niir boo xam ne dafay ñuul kukk tiim leen. Baynahuma sharqun, ñaari niir yi ñuul kukk lay nekk, waaye ci seen diggante day am ak leer gu leen xàjjale, tiim seeni boroom. Tuxaajjaani an saaxibihima, ñuy layal seeni boroom, ña leen daan jàng ci àddina, ña daan jàng suratul Baqara ak suratul Al Imran, ñu leen di layal ci kanamu Yàlla subhanahu wa ta'ala. Kon looloo tax boroom nosa gi wax bayt bi ci xadis boobu la ko teg. Wa annahu fi gadin ya'ti li saaxibihi mubashiran wa xajijan anhu in yaqumi. In yaqum ay in yaqum bilquran kama qulna saabiqan ilman wa amalan. In yaqum bilquran ilman wa amalan ya'ti hadha alquran yawm alqiyama mubashiran wa xajijan anhu amama Allah azza wa jal. Walmulka walxulda yu'tihi wa yulbisuhu taaja alwaqaari alilahu alxaqu dul karami.
أي يعطى الملك ويعطى الخلد، أي تالي القرآن الذي قام بهذا القرآن وعمل به يؤتى الملك ويؤتى الخلد كذلك. كذلك يلبس تاج الوقار، يلبسه الله عز وجل الذي هو الإله الحق ذو الكرم، يلبسه تاج الوقار. يقال اقرأ ورتل وارقى في غرف الجنات كي تنتهي للمنزل النعيم. أي يقال له هذا: اقرأ ورتل وارقى، يعني وارقى يعني اصعد في غرف الجنات كي تنتهي للمنزل النعيم، يعني حيث تنتهي بك القراءة والتلاوة يكون منزلك في دار النعيم. وحلتان من الفردوس قد كسيت، يعني تحلى وتلبس، حلتان من الفردوس تلبسان لوالديه لها الأكوان لم تقم. يعني هذا الذي كان يقرأ القرآن في الدنيا وحامل القرآن في الدنيا تكسى والداه حلتين من الجنة، فيقولان الوالدان: قالا بماذا كسيناها؟ أي بسبب ماذا؟ لماذا كسينا هذا؟ فقيل بما أقرأتم ابنكما فاشكر لذي النعم. ويقال لهم هذا بسبب أنكما أقرأتما ابنكما القرآن، بسبب ذلك ألبستما هذه الحلة، إذن فاشكروا ذي النعم وهو الله عز وجل. هذه الأبيات الخمسة أتى بها الناظم رحمه الله لما جاء عن بريدة بن الحصيب رضي الله عنه أنه قال: كنت جالسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول: تعلموا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطلة، أي السحرة لا يقدرون على سورة البقرة. قال: ثم مكث ساعة ثم قال: تعلموا سورة البقرة وآل عمران فإنهما الزهراوان يظلان صاحبهما يوم القيامة كأنهما غمامتان أو غيايتان أو فرقان من طير صواف، وإن القرآن يلقى صاحبه يوم القيامة حين ينشق عنه قبره كالرجل الشاحب فيقول له: هل تعرفني؟ فيقول: ما أعرفك. فيقول له: هل تعرفني؟ فيقول: ما أعرفك. فيقول: أنا صاحبك القرآن الذي أظمأتك في الهواجر وأسهرت ليلك، وإن كل تاجر من وراء تجارته، يعني اليوم، وإنك اليوم من وراء كل تجارة. فيعطى الملك بيمينه والخلد بشماله، ويوضع على رأسه تاج الوقار، ويكسى والداه حلتين لا يقوم لهما أهل الدنيا. قال: فيقولان: بما كسينا هذه؟ فيقال: بأخذ ولدكما القرآن. ثم يقال له: اقرأ، أي لصاحب القرآن يقال له: اقرأ واصعد في درجة الجنة وغرفها، فهو في صعود ما دام يقرأ هذا كان أو ترتيلا، يعني هذ يعني القراءة السريعة، هذ الحدر، أو ترتيل القراءة المرتلة مع الصعود. هذا الحديث رواه الإمام أحمد وحسنه البغوي في شرح السنة وابن كثير في تفسير سورة البقرة، وإن كان في سنده مقالا لكن له شواهد من أحاديث أخر.
ولذا أورده العلامة الألباني رحمه الله في السلسلة الصحيحة. إذن من أجل هذا الحديث ذكر الناظم رحمه الله هذه الأبيات الخمسة. Xadis bi ñu jàng léegi moo tax borom téere bi wax juróomi bayt yi. Dañuy njëkk a firi xadis bi. Bu ñu firee xadis bi, dañ xam lan moo tax borom téere bi wax li mu wax. Xadis bi dafay wax ne, di xadis Burayda ibn al-Husayb, Burayda ibn al-Husayb radiyallahu taala anhu, mu ne bis toog naa ci jataay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man dégg ko muy wax naan: jàng leen, dee leen jàng suratul Baqara, saar wi di suratul Baqara, ndax saar wi day jàng ko barke la, ñàkk koo jàng ak perte la, ak réccu la, te nekk na saar woo xam ne njabarkat yi mënuñu ci dara, laa yastatiuha albatala, maanaam saar woowu moo të njibarkat yi, njibarkat yi saar yi moo leen të. Maanaam liñ ci dégge mooy boo koy jàng di nga mucc ci ayu njibarkat yi, duñ la mënal dara. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogaat as diir newaat: dee leen jàng suratul Baqara ak Ali Imran, ñaari saar yi ñu leen waxoon sànq. Mu tuddee leen Az-Zahrawaan, bokk na ci seeni tur Az-Zahrawaan, ndax nee na ëllëg yowmal qiyaama ñaari saar yooya dañuy ñëw di keral seeni boroom ba mel ni ñaari niir yu leen tiim. Mu ne Alquran ëllëg yowmal qiyaama fi nit ki di génnee ci bàmmeelam rek, xiina yanshaqu anhu qabruhu, fi nit ki di génnee ci bàmmeelam rek la ko Alquran di teeru, dajeeg moom, indi melokaanu waajoo xam ne maanaam dafa xaw a weex ci melokaanam. Mu naan ko, waa ji bu génnee rek Alxuraan da koy teeru, naan ko: ndax xàmmee nga ma? Waa ji naan ko: xawma la de. Mu waxaat ko: ndax xàmmee nga ma? Mu ne ko: xawma la de, xàmmeewu ma la. Naan ko: man maa di sa waa ji, ana saaxibuk, maay ki nekkoon ak yow àddina, Alquran, man maay ki la doon marloo ci bis yu tàngoon jër nga ma daan jàng, man maay ki la daan tere nelaw ay guddi ngay jóg di ma jàng. Te xamal ne tey lu waay doon yaxantu ci àddina tey mi ngi ci gannaaw commerce am booba ci àllaaxira, te yëgal ne yow commerce yooyu yëpp yaa ko dajal, loolu lépp yaa ko màng tey. Mu ne bu ko defee ñu jox ko ak nguur ci ndijooram, lépp luy nguur ak xuld mooy sax dàkk ci biir aljana ci càmmoñam, te ñaar yooyu mooy ak texe foofu. Mu ne bu ko defee ñu solal ko li ñuy tuddee taajul waqaar. Taajul waqaar ab genre mbaxana la bu ñu tuddee maanaam respect la ak teraanga. Moom lay ràññikoo, maanaam ñi daan jàng Alxuraan fii dañ leen koy solal ëllëg yawmal qiyaama, ñu ràññee ko ci biir nit ñi ne ñii ñoo daan jàng téere borom bi tabaraka wa taala. Ñu indi ñaari way juram, solal leen ci yére aljana yi. Mu ne yére yooyu àddinaa ngi ci biiram, yére yooyu ñoo ko gën. Boo defee ñoom it ñu yéemu lool ñaari way juram, ñu jànkat Alquran naan: waaw, lii moom fu mu jóge, lan moo tax ñu solal ñu ko? Ñu naan leen: ndax li ngeen jàngloo seen doom Alquran, li ngeen jàngal seen doom ji Alquran, moom lañ leen fayee. Moom ma jàngoon Alquran, ñu naan ko jàngal muy jàng, ñu naan ko yéegal muy yéeg ci Wàccuwaayu aljana yi, maanaam darajaat yi. Aljana ay darajaat la, ay wàccuwaay la. Lu muy gën a jàng di gën a kawe, lu muy gën a jàng di gën a yéeg, ba la muy mujjee jàng ci alquran, foofa la wàccuwaayam di toll. Ba tax na ku la gën a mokkal alquran, ku la gën a ëpple la mu mokkal ci alquran, féete la kaw ca aljana. Xadis boobu al imaamu Ahmad moo ko solo, am ci borom xam ñu ko taxsin, ku su mel ni al-Baghawi rahimahullah ak Ibnu Kathir, al allaamatu al Albani rahimahullahu taala indi ko ci al-silsila as-saxiixa. Dootu ne càllale gi am na tuuti wax bi ci am, muy chaîne de transmission bi, mais am na borom xam-xam yu koy wéral. Mu mel ni an-naadim, maanaam ki nose gii dafa jëm ci wérub xadis booba, moo tax mu wax fii li mu wax. Mu ne wa annahu fi gadin, moom jànkatu alquran bi ëllëg, wa annahu moom alquran fi gadin ëllëg yowm alqiyaama, yati li saaxibihi, dina dikkal boroomam ka daan jàng, mubashiran, di ko bégal, di ko dalal. Imaginez li mu wax ci xadis bi, nit ki fa mu génnee ci bàmmeelam rek alquran daal di koy teeru, commencé koo dalal, di ko bégal, wa xajijan, di ko layal, anhu, di ko layal, in yaqumi, bu jógee ci bàmmeelam. Mu ne wal mulka wal xulda, ñu jox ko lii di ak nguur, jox ko lii di ak sax dak ci biiri aljana. Yuti wa yulbisuhu taajal waqaar, ñu solal ko mbaxana mooma di taajul waqaar. Ab taaj mooy ya ñuy solal buur yi, yooyu noonu ñuy teg ci bopp buur yi, loolu ñu tuddee taaj. Bi ñu tuddee ko al waqaar, di ak respect ak teraanga gu leen Yàlla subhanahu wa taala teral. Ko nee na ku koy solal mooy al ilahu al xaq, moom borom bi tabaraka wa taala, dul karami, di borom teraanga. Yuqaalu, ñu naan ko moom jàngkat bi: iqra, jàngal, wa rattil, warqa. Rattil mooy ngay jàng njàng mu teey, warqa ngay yéeg, fi xurafil jannaat, di yéeg ci wàccuwaayu aljana yi, kay tantahi lil manzili naimi, ba keroog nga yegg ci sa kër, sa aljana. Maanaam looy gën di jàng rek di gën a kawe kërub xéewal ga. Mu ne wa xullataani min al firdawsi, ñu jël ñaari yére ci yére firdawsi yi, qad kusiyat li walidayhi, ñu solal ko ay wayjuram. Ñaari yére yooyu lahal akwaanu lam taqumi, àddina ak li ci biiram, ñaari yére yooya ñoo ko gën a foor, maanaam ñoo ko ëpp dayo, moo gën àddina ak li ci biiram yére yooya. Bu ko defee ñu naan: qaala bi maada kusinaaha, lan moo tax ñu solal ñu lii? Fa qiila, ñu naan leen: bima aqra'tum abnakuma, ci la ngeen jàngaloon seen doom ci àddina, muy alquran ji. Fashkur li di niami, kon na nga gërëm ki nga xam ne mooy borom xéewal, di borom bi tabaraka wa taala. Gannaaw gi mu teg ci: kafa wa xasbuka bilqur'ani mucjizatan daamat ladayna dawaaman gayra munsarimi, lam yactarih qattu tabdilun wala giyarun, wa jalla fi kathrati tardaadi an sa'ami. Wa xasbuka bimaana yakfiika, yakfiika bilqur'ani mucjizatan, ay yakfiika mucjizatan kitaabullahi azza wa jal, yakfiika mucjiza, kafa bilqur'ani mucjiza, fa huwa a'zamu mucjiza, gayra munsarimin, ay gayra munqati', fa huwa mucjizatun daa'ima, mucjizatun daa'ima. Wa hada huwa alfarq bayna mucjizati nabiyyina sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa mucjizati al-anbiya alladhina sabaqu. Fa mathalan al-anbiya kan lahum mu'jizat, lakin hadhihi al-mu'jizat inqata'at, wa mu'jizatu nabiyyina sallallahu alayhi wa sallam الذي هو القرآن باق وخالد لا ينقطع. هذا معنى قول الناظم رحمه الله، قال: دامت دواما غير منصرم ولم يعتره قط تبديل ولا غير. هذا القرآن لا يعتريه تبديل، يعني تغيير، ولا غير أي تغيير كذلك. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فالله عز وجل حافظ كتابه، كما قال ابن القيم رحمه الله تعالى في التبيان في أقسام القرآن: فالله سبحانه حفظه من الزيادة والنقصان والتبديل، وحفظ معانيه من التحريف كما حفظ ألفاظه من التبديل، وأقام له من يحفظ حروفه من الزيادة والنقصان ومعانيه من التحريف والتغيير. وجل في كثرة الترداد عن سأم. وهذا أيضا خاصية للقرآن الكريم. كل كلام، يعني كلام الناس مثلا، لو تأخذ كلاما لأحد فتكرر هذا الكلام سيمل الناس منك، والله أنت ماذا تكرر هذا الكلام، سمعنا خلاص انتهى. لكن القرآن لا، قال: وجل في كثرة الترداد عن سأمي، لا أحد يسأم مهما كرر هذا القرآن، بل تزداد بكثرة تكراره وترداده، تزداد فوائد وتزداد يعني خيرا وبركة وأجرا. إذن هذه خاصية لكتاب الله عز وجل، كما جاء عن علي رضي الله تعالى عنه في أثر طويل. نعم. إذن ci ñaari bayt yi mu ne kafa kafa wa xasbuka, doy na la sëkk rek alquran ji, maanaam doy na la mucjiza muy kéemaan. Alquran ji doy na sëkk kéemaan, alquran doy na sëkk kéemaan. Daamat la day na muy kéemaan goo xam ne nag dafa wuuteeg xarbaax ak kéemaan yi borom bi tabaraka wa taala daan defal yenente yi fi jiitu woon. Mboolem yenente yi fi jiitu woon seen kéemaan da daan jeex, maanaam bu ñu fi jógee mu jeex wala da daan dog. La Yàlla joxoon Isa alayhi salaam ci ay kéemaan, joxoon ko Muusa mu yet wam ko joxoon mu nekkoon lu yéeme, ak yeneen yi ak yeneen ak yeneen, yooyu dafa jeex. Waaye alquran mooy mucjiza goo xam ne di xarbaax ak kéemaan goo xam ne dafay des di sax ba keroog borom bi tabaraka wa taala di ko fi jël. Moo tax mu ne daamat ladayna dawaaman gayra munsarimi, dafay sax dàkk du dog. Mu nekk loo xam ne lam ya'tari qattu tabdilun wala ghiyarun, changement musu see am alquran, kenn mënu koo soppi, kenn mënu koo soppi, kenn mënu see yokk dara mbaa nga wàññi ci dara, ndax borom bi tabaraka wa taala moo jëlal boppam ne moo koy sàmm. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, ne man Yàlla man ma wàcce alquran, man maa koy sàmm. Te it loolu bokk na ci alquran wuute téere yi fi jiitu woon. Téere yi fi jiitu woon, borom bi tabaraka wa taala bi mu ko wàccee dafa wax ci alquran ne ñoom la ko sàmmloo woon, bima stuxfidu min kitaabillah wa kaanu alayhi shuhada. Comme ñoom lañ ko dénk nag ñu sàmm ko, moo xam yahud yi la wala nasaraan yi, sàmmuñu ko, la sa am si Coppite gi si am si ñu soppi si, yokk si, wàññi si, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe: yuharrifuuna alkalima an mawaadi. Mais alquran ji moom loola dalu ko. Borom bi tabaraka wa taala sàmmloowu ko kenn. Moom moo ne: laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min xakimin xamid. Borom bi tabaraka wa taala moo ko sàmmal boppam ba neen yàqu-yàqu, yokk, wàññi mënu koo jóge fenn alquran. Donte nag day tàggat aw nit yu koy mokkal ci seeni dënn, génération par génération, ay xale yu ndaw di ko mokkal ba araf boo ko si yokkee ñu ne la fii day yokk na, araf boo ko si wàññi ñu ne fii day wàññi na. Ñëpp waxandoo la fii da ngaa wàññi, fii da ngaa yokk. Yàlla ko sàmmal boppam, kenn mënu see yokk, kenn mënu see wàññi. Te borom xam dañuy wax ne comme ni mu ko tuxalee imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala ci téeréem bii di Aqsaamul Qur'an, mu ne ni Yàlla sàmmee araf yi noonu la sàmmee maana ji, maanaam araf yi noonu mu ko sàmmee, mënuñ see yokk, mënuñ see wàññi. Kadalik alquran li muy firi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo firi alquran, ñu sàmm ay waxam moom it, saxaaba yi kadalika. Ba tey boo ñëwee ci alquran ji jël aaya naan aaya bii day lii lay firi ak lii ak lii, dinañu ne waa lool foo ko jëlee, firi mooma lan mooy cëslaayam, lan mooy càllaleem, kan moo ko firee noonu ci saxaaba yi mbaa taabi'un ya, mbaa ndax ci Yonent bi la jóge sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla dafa sàmm téereem bi. Loolu la kon la an-Naadim rahimahullahu taala jublu ci ñaari baytu yooyu. Beneen bi muy beneen xasiya bi alquran am, mu ne wa jalla fi kathrati tardaadi an sa'ami. Loo ko bamtu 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 bamtu, loo ko baril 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 baril, du la mësa sàppi, doo si mësa tayal. Maanaam wax ju dul alquran ci waxi nit ñi tey, boo jëloon genn kàddu fii rek gu nit wax nga nekk di ko répété di ko répété, da ngay soof nit ñi. Maanaam sa waay ñu ngi dégg nañ ko. Waaye alquran maanaam safaanu lool la. Loo ko gën a bamtu, loo ko gën a jàng, ngay gën a dolleeku ay xéewal, ay tuyaaba, bal ngay gën a dolleeku ak dégg. Da ñaata ci borom xam-xam yi ñooy ñëw ci aaya, buñ ci amee benn dégg-dégg dañ koy bamtu, dañuy bamtuwaat aaya bi, amaat si beneen dégg-dégg bamtuwaat. Alxuraan moo bindoo noonu, maanaam waxi borom bi la tabaraka wa taala, du waxi mbindeef. Moo tax borom bi tabaraka wa taala def ci loo xam ne mënoo koo gis feneen, mënoo ko amee feneen, ba tax na mu ne lu ko nit jàng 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 du si mësa tayal mbaa mu mës koo sàppi. Loolu mooy wa jalla fi kasrati tardaadi an sa'ami. Loolu it ci yi alquran jagoo la bokk. Dañuy taxaw ci baytu boobu, naqifu inda hada alxadd. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.